Bi bisu Jomaay ba fee ca Macron. Visite Diomaye ba ca Macron, wax dëgg Yàlla daal, xam naa ne France dégage moom, heureusement ba kenn mësu leen a gëm. Guy Marius ba doon France dégage ba mu kooku da ko doon wax avant muy dugg assemblée, ba mu duggee assemblée yor ci oto yeeg yu baax yeeg ñoomin seen tegg na dégage ba waxatu ko. Léegi frappe lu xaw ma frappe, xaw ma lan seen affaire yi.
Frappe, waaw.
Waaw, frappe daal la ko tuddee xaw ma.
France dégage.
Voilà, FMI nag ba tey ba sànq waxagul ñii lu leer. Nee na day dem, nee na dossier ba chiffre falsifié, dette cachée ak ñoomin seen yooyu ñu fa wax. FMI nee na jébbal na dossier bi seen conseil d'administration. Mooy ba nii ba sànq FMI moom fa mu taxaw taxaw ba tey weccit du ko dugal fii ci Sénégal. Lépp nag usoo bas nag fi ñu toll ñoom ñu ngi wër di ñaan ak Saraxu usu moom dëgg-dëgg keroog la mu liggéey Turquie ngi fi tege.
saraxu. Waaw, la ma saraxu, la mu yalwaan.
La mu yalwaan Turquie, maanaam avec insistance ak air bi, insistance, insistance yooyu wax na ko fa. Ñu def ne fa la yem. Bas dem France, dem def sol ndeysaan bleu blanc rouge. Mi ngi nii, bleu blanc rouge, def drapeau France, dem ànd ak Macron ndeysaan. Gis nga ko nii, nga xam ne dëkk bi metti na. Nga xam ne si ñun nag la metti, mettiwul su ñoom.
Waaw.
Waaw, si ñu moom metti na. Fii nii bas ñoo kajje woon France, ñu ngi demaat di saraxu France ne France dellu sil, dellu sil. Fada Freddy way na ko.
Fadou Sil, waaw.
Dellu sil. Fi ñu toll nii dëgg-dëgg muy bas de usu, kenn ku nekk yaa ngi neexal baat di riitil France, France dellu sil, ndax damañ laalee France lañ laal FMI, laal sunu bàyyi rek sunu investisseurs yi. Waaye li ñaaw mooy façon bi ñuy commandé. Te dëgg-dëgg sànq professeur Tunkara wax na ko, bu leen fàtte mooy ñëw léegi ci kanam, dañuy sàcc 10 minutes rek.
Incha Allah.
Coppiti ko ndax lu si des dañ ko mottali incha Allah ci round up bi samedi. Waaye professeur Tunkara wax na ko fi sànq. Tunkara moom la si Tunkara, analyste politique bu mag bi, nee na nu ñu demee nii jébbal suñu bopp France di yalwaan ak saraxu, déjà ñu ngi si position de faiblesse.
Si.
Te fii booy dem guerre sax sa tànk di metti, da nga koy nëbb. Fii Sénégal gis nañu ay mbër yu bëri yoo xam ne ni dañuy sooxaale feebar làq ko.
Ba ci bu mujj ga.
Ba bu mujj, voilà, bu ñu leen daanee ñu doog wax ne dañoo feebaroon, bu ñu daanee doog wax ne dañoo feebar. Waaye ñii ak nañu humilier France fii, bala ñoo ñëw lañ commencé songu France, yàq intérêt France yi. Seen booy yi taalkat yi taal Auchan, yàqate ko. Marius mais toll fee ubbi micro yi fattu ñoo France dégage, ba tubaab yi tiit ne ñii buñ fu ñëwee dañuy yàq suñu intérêt, ndax comme on le dit, l'état, un état n'a pas d'amis, il n'a que des intérêts. Bëgg dee mooy ñaay ngi nii ñu def erreur dëjëti base militaire française yi, saraxe réew mi. Ñu ngi nii toog fi ñu toll nii à la merci du premier taxawaalukat venu. Bañ demee ba xam ne fi ñu toll nii 2 ans jàll nañ, réew maa ngi nii ŋaaŋ di sukuraat, ñu daw ci papa France ne ko dimbalu nu, dañ laa soxla. Alaaji Amal Seck siifal.
Aïcha, man nag Li ma ciy wax, c'est très simple.
Abis yaay tëj.
D'abord damay commencer ci kooku nga naan moo naan France dégage. Dafa am nit ñoo xam ne warutul leen déglu ci réew mi. Nga am nit ñoo xam ni kenn warutu leen déglu ci réew mi parce que ay danger public lañu. Ah.
Waaw.
Parce que gis ngeen li bi mu ko waxee, gis ngeen li mu jural réew mi.
Bu baax.
Parce que yow da nga former benn groupe ne yow da nga amee mouvement, taxaw rek naan France dégage, France dégage. C'est-à-dire yow te tegaloo ñu dara loo xam ne lu palpable la en termes de recherche, en termes de je ne sais pas quoi. Taxaw rek di wax, yow fu ne nga dem fa naan France de sol say t-shirt yu rouge. Entraîné ay boy ñu wër la, ngay dugal seen bopp ci loolu. Léegi nag affaire bi éparpillé wu ci réew mi. Yow foo romb fenn fu ñu bind Auchan, ñu ne lii identifié leen ko Auchan, France ko moom. Gars yi dugg fa rajaxe ko.
Foo romb station Total nga dugg taal rajaxe jël la fa nekk. Waaye mais loolu mooy ay yëfu lan loolu? Waaye loolu mooy lan?
Kii rek.
Mës ngeen a dégg fii parce que dem bay attaquer ay banque, ay nangam nangam nangam. D'accord, pour la unique et simple raison que benn nit taxaw na ne France dégage comme ça. Léegi nit kooku noonu moom dem na ba nekk fi un député, un parlementaire de surcroît. Kooku moo fi théoriser loolu ba nit ñi fi yàq ay alal. Chaque jour ma dégg Moustapha Diakhaté di ko répéter, parce que loolu metti na ko. Alal bu bari, nit ñi dañ koy fàtte loolu. Alal bu baree bari moo yàqu fii ci réew mi. Ay nit ñu innocent. Mais c'est vrai que léeg-léeg nga gis ay loo xam ne dafay am enseigne France, tout ce que tu veux, mais ay Sénégalais ñoo ko moom, ay Sénégalais ñoo fay liggéey. Idrissa Seck, dégg ngeen ko fii mu toog wax ni que kooku li muy théoriser noonu du ay waxu nit. Moo tax am réew nit ñi dañuy am fulla ak fayda. Am na ay waxu dof yoo xam ne boo taxawee di ko wax, nit ñi dañu war a taxaw ne la eh, tu la ferme. Gis nga Togo bi mu fa demee di def yëfam yooyu, waa Togo ñoom am nañ fulla ak fayda. Doo ñëw suñu réew di saaga suñu président. Ñooñu am nañ fulla ak fayda.
Saa nañ ko sànq, gis naa ko, xam nga démb bu ci naan day delluwaat Togo.
Na dem Togo.
Boo delluwaatee da nga téye sa làmmiñ de.
Mais ko
Lan fa mos benn femme ko sifaay. Ma la ñee ko man li ma bëggoon a fi ñu toll, su ma jàkkaarloo ak Guy Marius, li ma ko bëggoon a def togolaise ba moo ma ko defaral.
Mais non.
Su ma ko xamoon jox
Te président Bassirou Diomaye Faye dem na fa Faure Gnassingbé recevoir mu ñëw ni mon frère ami Faure Gnassingbé. Yow looy wutee, looy ci Togo, lu ci luy sa yoon ci loolu? Parce que ces soi-disant activistes là dañuy taxaw bëgg a imposer seen ay idéologie. Am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, maanaam une Camerounaise boo xamee ni que moom baayam waa Suisse la. Déedéet, yaayam mooy waa Suisse. Ah, papam di Camerounais. Xam nga huitième mandat wu Paul Biya bi, xam nga lu mu ci bind wax ko ci. Moom Nathalie Yamb. Mu ni sama yoon nekku ci. Te moom Camerounaise la. Ba pare di luñcitu ay yëfu jàmbur yoo xam ne ñu ngi ci ay bitim réew. Barki démb gis naa ko mu bind, mu posté, mu ne maa ngi remercier le général Tiani bu Niger parce que daf ko def conseiller spécial, conseiller technique waaye spécial, ba pare jox ko passeport diplomatique. Moom moomu mënul dugg France, Macron daf ko fa tere, mënul dugg Côte d'Ivoire parce que dafay saaga Alassane Ouattara. D'accord, Guy Marius Sagna invité na ko fii ci réew mi, fi mu ñëw fii au temps de Macky Sall. Nit ñooñu ñooyu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne seen ay micro lañu yor, taxaw di wër rek, neex làmmiñ rek, di wër di wax. Loolu kese ñooñu la ñuy jox ay importance bay di entraîner suñu xale yi, di dugal seen bopp yoo xam ne nekku ci. Beneen bi mooy suñu digganteeg France, ay partenaires stratégique la, loolu lu yàgg la. Maintenant coow lee fi nekk rek. Dégg ngeen fii le grand journaliste Cheikh Yérim Seck waxoon na ko fii bu yàgg, newoon na leen bu la FMI meree, France dalay mere, keneen ak keneen dalay mere. France ñoom ñu ngi ni patt rek, ñoom toog jàpp seen njàmbur. Parce que xamoon nañ ni wiiri wiiri.
Jaari ndaari.
Jaari ndaari. Yow réew mi français nga fiy làkk, yow déggoo beneen làkk bu français. D'accord, yow sax loolu ngay tiitaroo naan kii déggul français, kii déggul français. Yow ñoom seen làkk bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, bu leen neexoon ñu ne la yow léegi yow waaye suñu làkk wi ngay làkk ni nag bàyyi ko. Ñun France coloniser ñu stratégiquement, am na yoo xam ne kenn mënu ci dugg. D'ailleurs président bi muy lim, nee na réew mi am na stabilité politique. Loolu président Diomaye moo ko wax de. Ñëw leen ngeen investir, bu leen ragal dala Sénégal, réew ma ànd naa ko dal, dara xewu fa, tout se passe bien. Wax na ci ba waxaale ni ba tuddaale mbirum sécurité. Sécurité kenn du ko fàtte. D'accord, donc loo ba pare xaw na kuy bindal président Diomaye ay discours am, waaye président Diomaye war naa wax ak moom. Parce que il a voulu faire la synchronisation entre Roland Garros bi nga xam ne fa lañ defee événement bi.
Avec ñoo fa gis nga kii boobu. Photo ba kii ama ko woon. Te gis naa ñu photo ba. Tribune ba vide, kenn nekk fa. Picc nekk fa, ñu rocciwaat ko dugg.
Waaw, mais Roland Garros boobu xam nga ko, espace kii la di sportif. Léegi nag le président Diomaye dafa bëggoon def synchronisation lieu sportif bi ak ñoom naan leen match bi da ngeen ko gagné, nangam nangam nangam, ñëw leen investir ak yu demee noonu. Donc noonu lañ ko defee d'une autre façon. De toute façon loolu moom ay détails la quoi, y a pas de souci, parce que président bi man gis naa ni que diplomatiquement mi ngi imposé wu, et ça c'est important. Mi ngi wax Di Non, mi ngi jéem a jël yëf yi ba pare, mi ngi imposé wu léegi di taxaw.
Mi ngi jéem a jël yëf yi.
Bu taxawee ay ponkal, da leen di wan ni man président la, te loolu c'est important. Mën nañ ko xoolee benn bët, mais nag aussi faaw mu continuer di déglu boppam moom. Ba pare di déglu ñu koy critiquer aussi fii ci réew mi fii dans un premier temps. Parce que ñee nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi, soxna si wax na ko léegi. Les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts encore une fois. Bu fi ñëwee investir tamit, ñoom balaa ñuy ñëw di nga leen jox ay garanties yu wóor a wóor bala waaye bala ñu fi ñëw.
Malheureusement, il n'a pas donné les garanties.
Mais garantie yooyu nag foog mu jox leen ko nag.
Joxewu ko.
Te loolu xam nga li ay discours nii, taxaw nii direct discours nii, waxante lu baax, nangam nangam, indi langage diplomatique, mais bu ñu toogee nag ba war a signer accord yi. Waaw, foofu nag la coow li nekk.
Feeñ ci discours yi.
Waaw.
Soo paree soo léegi xam nga fa Aïssatou. Diomaye mi ngi ci 54e voyage am.
Ak 17 ci 17 mois.
Ci 17 mois, ça veut dire 3 mois yu ne. Chaque mois mu voyagé.
Mais yow sax ñëwaatal ci kii, ndax entre parenthèse damaa gis ni seen secrétaire exécutif national bi.
Def nañ communiqué.
Waaw, gis nañ communiqué. Xam nga tey yëpp.
Émission bi moo tax du ma dem ca réunion yi.
Waaw, ñoom baax nañ la, émission bi lañ seetaan, émission bi moo leen fi nekkal. Léegi nag nu ni entre autres, xam nga tey suba yëpp confidence.